Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbale génn ci seen revue de presse. Teel sa kaas café nga guux bala ngay naan bay simbalee xuy gonjox. Ma wax leen li xew ci rimas kon sunu gaal. Yëgle kaay gi ne allah ku bëri duma leen nëbb leen, lépp laa leen di tegal ci taabal ji. Déglul ñaar ñi lee liñ leen di toppee. Yëgle kaay gi naan man moo di outrage public à la pudeur, maanaam fanu ko defee lees ko wër te defee ca palaasu Malibu ba lan ko doon defee. Yëgle kaay gi naan man ci seen voita ay sûreté urbaine du commissariat central bu Guédiawaye. Yëgle kaay gi naan man moo leen jàpp de. Kii saw la sant, di ab chauffeur, am lu tolloog 36 ans. Ka ca des, yëgle kaay gi naan man Njaay la sant, di liggéey ci wàllum liggéeyu kër, jànq laa la wax ci jëmi boppam, am lu tolloog 39 ans. Kon xanaa jigéen jee mag. Ah kay, mage na ko 3 at moom ku góor kile. Yëgle kaay gi naan man ñu fekk leen takk der yi waa ñoo leen bett ci seen wata ñuy siim seen mari ngaañ di cukkum njaay lu doy waar. Yoo ñu jàpp leen. Yëgle kaay gi naan man lii dees na ci wax de. Ndaw sa daa tiitam lu ko dal. Yëgle kaay gi naan man li ma la mën a xamal mooy piqué na crise. Ci ginnaaw bi nag lan ko jébbal ki nga xamante ni moo di yaayam, mu yóbbu ko ci hôpital ba. Moom yaayam yëkkati ay kàddu te naan kii ci boppam dafa am feebaru xel ci jëmi boppam. Yëgle kaay gi naan man ndaw saa nga naan man ak kii nga xamante ni moom ngeen ñu bettee te mu sant Sow, chauffeur bii, man ak moom dañuy génn boobaak na gën a def ña 3 weer lu ci yoonu nit moom a jaaxal. Waaye fa ngeen ko defee ngeen ko wër te defee place publique, kenn du ci def yu ni mel. Doxal. Ah waaye yow, réew mi lii am na fi. Yëgle kaay gi naan man doxantul ba fa nga xamante ni moo di ca waagu ñaay, ab agent du service d'hygiène ci jëmi boppam laa la wax, moom la ñu wullee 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 wulli ba koy toggalum xewar. Yëgle kaay gi naan man ku ko amal di ab jaaykat. Yëgle kaay gi naan man ci contrôle képp rek dong mu duma ko ci, waaye lii duñ ci wax. Yée moom ci jëm boppam 1994 la juddu. Xam nga luñ koy toppee? Outrage et rébellion contre un agent d'hygiène. Maa la ko wax. Koo xamante ne daa nekkoon sax ci yow ci ab liggéeyam, nekk ci ay fonction, coup et blessure volontaire, incapacité temporaire de travail. Yée kii liñ ko toppee dina métti. Ah, da ngay seet lii yow, nit ñëw di def ab liggéeyam di la contrôler, pare góor rek ëf bët ba. Yëgle kaay gi naan man ca bëtub gauche ba la ko nit mbir fëggu ko ku eh waay ba noppi jaxasoog moom di ko indil ay jafe-jafe. Lii duñu ci wax. Gis nga ñii dañ leen a war a fonk, douane, service d'hygiène, sapeur pompier. Waaw, comme ni ñu fonkee police ak gendarmerie, dañoo war a fonk itam waa eaux et forêt. Doxal foo jëm ca dëkk ba fan tëngee ci yëgle kaay gi ne Rufisque, Réew mi quotidien, borom équilibre notre credo naan maan mbir mu yéeme te doy waar moo fa xew de. Waa ji ci jëm boppam laa la wax, ab sareetier la, maanaam saret lay dawal. Moom ci jëmi boppam faat na ab xaritam yow. Wop pop ni mu ko faatee yéeme te doy waar, te 200 képp rek dong yow mu faat ci xaritam bi le duñu ci wax. Réew maa ngoog, ñi war a wax nanu wax. Ay waay, premier ministre, yëgle kaay gi ne Ousmane Sonko jóg na def waree fam ci coow li lee. Yëgle kaay gi naan maan sol ay dalli jàmmam, fa séene def tànki yoo xamante ni yëgle kaay gi naan maan tànki waxtaan lay doon ca fa nga xamante ni moo di ca Maroc. Àgg na. Yëgle kaay gi naan maan mokkookee di wóoy ci turu premier ministre Maroc. Yëgle kaay gi naan maan daje nanu, toog nanu, waxtaan nanu ngir xool ana naka la ñuy def ba jàmm dellu si ci diggante ñaari dëkk yi lé. Final bi waru leen a jaxase. PM bu Sénégal ak bu Maroc, yëgle kaay gi naan man daje fa séene waxtaan ci lile. Yëgle kaay gi ne lu ci am ba des daal mooy li nu bëgg nun mooy nu bàyyi sunu doom yi nu tee coow leeg xeex beeg kar yeeg agression yi nan ko wàcc te xam ne final bi jàll na. L'évidence yëgle kaay ne boobaak ne ni ñu ngi naan état bi coow da cee am ak demal ak dikkal ak ñàkk a waxtaan ak lu kenn xamul. Fi mu toll ni tembe ku xool photo bi le xam ne jàmm dellusi na fa. Ma ne ko ngani mu ni ma premier ministre fay reetaan kott président de la république ndax mars bi le lii neex na. Quotidien yëgle kaay ne li ma la mën a xamal mooy mi-temps la ñu woote de, mi-temps diplomatique ci jëmi boppam diggante Sénégal ak Maroc. Ñaari PM yi ci jëmi boppam toog nañu waxtaan ngir jàmm dellu si ci réew mi. Convoqué du 26 au 28 dafa nga xamante ne moo di ca Rabat. Lan la yëgle kaay gi naan maan mu naan ma commission mixte laa la wax. Supporter sénégalais yi nga xamante ni yëgle kaay gi ne teewoon nañ leen niki le 4 février gi nu jëm lañ leen fa seene jugé. Toxal Libération, yëgle kaay naan maan jaaral fii soog a dem. Ma ne ko lan la? Mu ni ma police ci jëmi boppam intercepté na loolu yi leen ñuy wax yamba simokali buksu ci ab moto yamba. Yëgle kaay gi ne lii duñu ci wax. 10 kilogrammes de chanvre indien, yëgle kaay gi naan ma moom la plastifié de ci fi nga xamante ne moo di ci moto bi. Waaye yéen jommi jomet kay amul heure sax yow. L'informateur quotidien yëgle kaay naan man bala ngaa dem ma wax la mbir mu yéeme te doy waar diggante ñaar ñuy sëy. Yëgle kaay gi naan man ab couple la de, ñëwal ñibbisil, ndaw si lànk, ñibbisil ñibbisil, ndaw si lànk. Yëgle kaay gi naan man waa ji doon tànte ngir faat ndaw si lee, ndaw sa rëcc na ca faat ga. Man daal góor ñi am nañu ci doy waar. Sa jabar dem na, ah lànk naa ñëw, loo ci toppee ak di jéem a faat, doo ko jéem a fàtte mbaa nga wuti leneen, dara da koo gënul di. Révélation quotidien yëgle kaay naan man coow lu métti te tar moo am fa nga xamante ni moo di ca UCAD. Yëgle kaay gi naan man ab vigile moo daal di jamub étudiant, victime baa ca urgence CTO, restaurant yu ñu yàqate. Yëgle kaay gi naan man campus social, waay waay vigile ba sax des koo jàpp yow. Tribune yëgle kaay ne 18 supporters ya nga xamante ni ñoom la ñu jàpp ca foofee ca Maroc. Yëgle kaay gi naan man niki tey jii dinañ leen jugé. Waa Boubacar sa yëkkati ay kaddu te naan nañ leen libéré. Lii de laa wax man itam nan leen wàcc ñu ñibbisi. Yëgle kaay gi naan ma xam ngeen Yacine Fall men, ah waaw, yëgle kaay gi naan man activé na ñaari Portable yi Farba Ngom yëla boobay tuul de ci second mandat de dépôt la jëm. Yëgle kaay gi naan man Farba daa wopp de. Tey coowul Farba Ngom li la kañ lay dakk? Pape Bouna Thiaw yëkkati na ay kàddu te naan na coow li dakk. Ah, man li nga xamante ni moom laa def ci jëm boppam defuma ko woon dara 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 pour rek juste dama bëggoon a protéger samay joueur. Yëgle kaay gi naan man taxaw leen, ndax boo àndee ki gone laa la wax ñu leen di néewal doole, da ngaa war a jóg taxaw fippu. Maa ngi jéggalu nag bu fekkente ne dafa am ñoo xamante ne dama leen a blessé ci li ma def, waaye nag ñi nga xamante ne ñoo bëgg football tey topp football xam nañ ni football moom moo bindoo nu ni mel. Émotion yoo xamante ne doo ko mën a contrôler léeg-léeg da ciy am. Ay waaye musuma am intention yàq li nga xamante ne moo di football bii nga xam ne dama ko bëgg loole. Waaye justification bu metti bi sax kay daf koo jarul. Papa Thiaw, ñun comprendre nañu la. Nan dem seeti Krépin Diatta. Yëgle kaay gi naan man yëkkate na ay kàddu te naan def naa ñeenti malaise ci bisu final bi ci jëm boppam. Les Échos yëgle kaay ko xamle, nee na def na benn ca bis ba, def na beneen ca vestiaire ba, ay malaise de. Yëgle kaay gi naan man yeneen ñaari malaise yëpp ca hôpital ba la ko defee. Ma nga naan match bi seetaanuma ko, bi ma xëyee 10 heures lañ may soog a libéré ci lendemain bi. Def nañ ay test yu bari waaye médecin yi gisuñu dara. Ba néega ni nii may waxee ak yow seetaanuma match bi. Moom Krépin Diatta mooy wax de, à part ñaari vidéo yi nga xamante ni moom laa ci gis, waaye nag kontaan naa ci ndam li nu am. Ma lay laaj ndax moom ci Krépin mile bokk na ci 11 type ya? Déedéet. Tribune Sport yëgle kaay naan man ñeent ci suñu doom yi ñoo ci bokk de. Sadio Mané moo bokk ca 11 type ba, ci 11 type bu Coupe d'Afrique des Nations bi lee. Yëgle kaay gi naan man Moussa Niakhaté bokk na ca 11 type ya, Gana Gueye ak Papa Gueye ñi de leen ci boole. Waaye Krépin am na ca place. CAF indil ay jafe-jafe daal di suspendre ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Algérie ak ki nga xamante ne moo di Lucas Zidane. Lamine Camara, yëgle kaay gi naan man Lamine Camara puissance 3 kay. Ah, Lamine Camara au cube, xoolal CHAN bi mu jël, U20 mu jël, CAN bi mu jël, ca dëgg dëgg doom jàmbaar nga. Krépin Diatta, Ferdinand Coly ñëw dëggal ay kàddoom yëkkati ca te naan moom ci jëm boppam laa la wax moo war na nekk ci 11 type yi lee, waaye li mu def ci CAN bi Hakimi da ko cee def. Respecté naa Hakimi nag, waaye ca dëgg-dëgg CAN bii Krépin Diatta moo ko ci gën a gis fopp kay. Moom la ñu war a na def ci latéral bi ci jëm boppam. Maye waxuma la Krépin sax, waaye El Hadj Malick Diouf ci jëm boppam war naa bokk ci 11 type yi lee. Elimane Ndiaye nag, ma ne sunu gaynde yi koo ci tibb war naa mën a bokk ci 11 type yi. Lii de laa wax sëy laati bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàkkeen jëf, jërë ngeen jëf, jàngeen jëf mbokk xarit dëkkandoo ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi gi ngeen di bàyyi xel également revue de presse bi fu ngeen mën a nekk di ñu teewlu, moo xam ngeen ni nekk ci biir réew mi walaay walaay walaay, yéen ñi ne ci biir réew mi jaajëfal naa leen de tarkal. Waaye am na ñoo xamante ni itam ñu ngi ci bitim réew di ñu teewlu, di ñu bàyyi xel, ñoom itam ñu jaajëfal leen bu baax a baax tarkal la, jox leen seen wàcc. Waaye kontaane nañu ñépp nag, bàyyi wunu kenn. Fu waaye nekk di ñu teewlu rek kontaane nañ la daal la bigi di wax ni doole jën ndox la, waaye ñun sunu doole yéen ñi ñuy teewlu la tarkal la. Saa su nekk nuy am mbégte ak contentement di ànd ak yéen li nga xamante ni moo di revue de presse bi tarkal la. Ah, yéen ñi nekk Pirum Ndiri ana ngeen, waa Gossas, Sédhiou, Matam ba ci Kicoor, waa Kaolack, Ndangaan, Saint-Louis, Ismaïla Sarr tarkal la. Accueil bu chalonnel, accueil bu rëy, accueil bu neex, bu mucc ayib moom lañ ko fa accueillir. Waaw iso tarkal la, waaye yéene nañ la ko de tarkal la, ñun ñëpp yéene nañ la ko. Da ngaa yaru, da ngaa baax iso, wallaay ndeysaan. Am na vidéo boo xamante ne ci kaan bi, non, match bi final bi, toogaat seetaan ko da ci baax. Waay waay da ciy baax. Am na vidéo boo xam ne moom Ismaïla Sarr ndeysaan jooy jooy, daanaka jooy sax def na ko ci. Billaay wallaay, bi nu ko bi nu bi nu ko bi ne biyam bi du bii ba pare ñu dem daal di def sunu accordé naari ab penalty, iso ak El Hadj Malick Diouf jooy sax def nañ ko. Wallaay asim, ñu jaajëfal bu baax a baax Habib Diallo aussi. Démb jël nañ ko tarkal def ak moom émission, mu jàpp ndal yi fi nekk ku baax également, ñu ngi koy nuyu di ko kontaane bu baax a baax. Voilà, kon su baaxee ñu dem teewlu xalaas maa waaru bi ànd ak moom ba suba ak jàmm. Gars yi, tey moom xalaas maa waaru bi, ah, tey moom xalaas maa waaru bi dama koy darajaale benn waay, damay koy darajaale benn waay, benn ndaanaan kulli fadlu, ndaanaan ab suppa ndaanaan muy Krépin Diatta. En toute sincérité, tey moom xalaas maa waaru bi moom lay dugal interview bi nga xamante ne moom la ko waa Seneweb defal, audio bi lay dugal ngeen teewlu ko. Krépin Diatta mais jar na ko, ndax ndaanaan la, li mu waroon def yépp ci kan bi def na ko tarkal la. Bégal nañu, kontaan loon nañu, yuuxuloon nañu, ah, karal nañu. Xam nga karal nu ko, karal nañu nun, karal nañu ba nu yëg ni booy bi daa mën a kar. Krépin ku ko yow ku ko dàq kar ci kaan bi, ah, man su ma doon def meilleur latéral droite moom laa koy def ci kaan bi. Ferdinand Coly wax na ko, Hakimi ci jëm babam gënu koo nekk ci kaan bi. Lu tax ñu koy def di ba booy bi? Ah, vraiment, donc ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di ko féliciter. Waaw, di ko féliciter.
Ndax dem na bay piqué ay crise ndax noonu. Kon Krépin, teewlu leen ko gars yi. Waaw kay, man nii laa mel. Ku am jom danga may neex. Waa ji dafa am jom, dafa am fulla, dafa am fit, dafa am fayda, da di jàmbaar, di ndaanaan, suppa ndaanaan. Na ko gars yi may ay kër, ndax kaan bi tey ji buñ fi agsi fii, bokk na ci ñi tax ñu agsi fi. Bien vrai que ñoom Pape Gueye ak ñoom Habib Diallo, gars yi ñoo doon dugal bii, ñoom Nicolas Jackson, ñoom Serif Ndiaye, waaye Krépin, il fait partie des meilleurs, vraiment, sincèrement. Lu nu jaajëfal Sadio Mané rek, war nañ koo jaajëfal Krépin. Kon moom laay indi de, moom laay teg, teewlu leen ko. Jaageen jëf. Kon gars yi, ma jox leen dig daje. Waaw, yéen samay gars yi ngeen, ma jox leen dig daje ba suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf, teewlu leen Krépin.
Champion d'Afrique, le meilleur latéral droit de cette CAN, li jënduwuma li ñuy wax. Krépin Diatta, félicitations.
Merci beaucoup, merci.
Krépin, champion d'Afrique, CAN 2019 nekkoo fa woon, bii nga nekk si, donné à cœur et âme, jouer au final bi champion d'Afrique, mais c'est un objectif qui est atteint.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, je pense que c'est un objectif qui est atteint. Voilà, bu ñuy jógee fii moom, on avait à cœur gagner Coupe d'Afrique bi. Yàlla dogal ni voilà, loolu noonu moo am. Di ko santé bu baax a baax a baax tey. Voilà, te bu ñuy nee tey le Sénégal est champion d'Afrique, c'est que voilà, ñun ñëpp, muy joueurs yi, muy supporters yi, muy acteurs yi, ñëpp ñoo xam ne ñu ngi ci ginnaaw équipe bi, ñoom ñëpp joué nañ seen part de responsabilité ci sacre bi.
Krépin Diatta, jour final bi annoncé titulaire, après ñu ne malade. Après ñu ne incertain, ñu ne non, malade. Qu'est-ce que lan le film du jour de la finale?
Waaw, comme ni ngeen ko xamee, ah, parce que match bi, j'étais parti pour débuter match bi. Voilà, préparé woon nañ match bi ni ñu ko waroon a préparé. Waaw, ñëw nañu ba jour départ bi, départ ba dem stade, après si la.
Avant ngay dem stade, yow yëgoo dara sa yaram?
Non, bu may dem stade matin bi moom, c'était un peu, mais bon, dama doon ne parfois ça arrive quoi, parce que si kanam dina jàll. Mais bon, problème bi bu muy commencé, je pense bu ñuy dem stade la, bu ñuy dem stade si la affaire yi déclenché, donc.
Lan moo la doon metti?
Bon, yaram bi, bopp bi, donc beaucoup de choses daal. Affaire yi daal yéeme na daal, mais bon, sant Yàlla rek. Yàlla aussi noonu la ko dogalee, donc dañ ko koy santé quoi.
Mais bi ngay dem final, bi ngay dem stade titulaire, kañ la décision bi changé?
Waaw, boobu ñuy dem si bus bi, je pense que dem nañ bay waaj a jege stade bi, si la problème bi commencé, si la malaise bi commencé. Noonu après gars yi wàcc, ma des fa quelques joueurs, gars yi xool sama état de santé. Après si la wàcc, je pense am na vidéo buy daw, man ak Sadio ñuy wax noonu, mu may laaj nu ma def. Je pense que moment yooyu noonu j'étais pas bien. Bu ñu dugaatee si biir vestiaire yi, may sol samay équipement pour war a préparer échauffement, voilà, ma amaat beneen malaise encore. Donc foofu la décision bi ñëwee, si la coach bi ne non, kii moom il faut ñu remplacer ko, mënatul jouer quoi.
Ok, ah, en tout cas léegi nga dem hôpital, parce que maa si vidéo gànn bi Sadio di jëlee ak gànn, maa ngi dégg nga naan 10 heures suba laa yeew.
Waaw, c'est vrai.
Sa hôpital bi.
C'est vrai, ouais, parce que bu ma demee, maa ngi yegg hôpital ay presque 20 heures, ah.
Kon final bi na woon na sax?
Non, Man final bi ba fu may wax ak yow, xaw ma si dara. Boo bëggee dëgg dëgg, maa ngi taxaw ni di wax ak yow, mais xaw ma sax nu mu demee. Match bi ba nii mënu ma ko seetaan, donc aw ma si dara lu dul ay quelques vidéos, penalty bu Edouard jàpp, voilà, biu Pape Gueye bi, loolu laa ci am.
Ñëwaatal hôpital.
Waaw, hôpital maa ngi fay yegg ay 20 heures. Après gars yi hospitalisé ma, donc def naa ay tests yu bëri, gars yi gisuñu dara. Donc mu ngi noonu. Après si lañ ma dañ lay téye, ñu dem ba ay 2 heures du matin, ñu ne ma dañ lay libéré. Léegi buñ may waaj a libéré, ma defaat encore beneen malaise encore. Donc gars yi ne non, kii moom Muy trois.
Muy trois.
Donc gars yi naan non, kii moom il faut mu fanaan, parce que mënuñu ko bàyyi ni mu dem. Après, par la suite, noonu lañ ma kiyaatee encore, ma fanaan. Non, nekkoon naa fa quelque temps. Après ma yeewaat, defaat encore beneen, muy quatrième. Donc après si lañ ne kii moom, noonu laa ko jàppee ba ay 10 heures, 11 heures yooyu noonu, si lañ may door a bàyyi quoi.
Te gars yi biñ testé xool dara, gisuñu dara.
Gisuñu dara.
Yàlla bëri na sutura, Yàlla na Yàlla dolli sutura. Yàlla bëri na sutura, Yàlla na Yàlla dolli sutura.
Amin, amin, amin.
Krépin Diatta, champion d'Afrique, nga ñëw Sénégal, li nga gis démb?
Non, yéeme na, yéeme na, yéeme na, parce que jot naa dund lu mel ni tuuti bu ñuy jógee Coupe d'Afrique 2019, je pense sama première participation, bu ñuy dem finale, bu ñuy dellu si, voilà, genre accueil yi la ñu amoon, mais ñi génnoon nañu, Je pense loolu sax moo gën a motivé. Je me rappelle jour boobu noonu, si biir bis bi, ay joueurs di naan prochaine Coupe d'Afrique dañ koy gagné, te Yàlla dogal na ni voilà, noonu la fa demee. Pour si toppaat si lañ ko gagné, mais bon, malheureusement blessure moo tax ñëwuma sélection boobu noonu, parce que defoon naa match qualification yëpp ba mu des un mois avant compétition bi, si la am problème genou, opération. Donc cela veut dire que mënatuma dem Coupe d'Afrique. Voilà, ñu gagné ko sama ginnaaw, mais en tant que Sénégalais, j'étais vraiment très très content. Comme ni ma koy waxee rek, jaam ak PM, voilà, Yàlla ak dogalam, comme nuñ koy waxee. Donc Yàlla moo dogal ni Coupe d'Afrique boobu duma ko fekkee, dañ koy gagné. Tey dogal na ni bii dama koy fekkee, gagné nañ ko. Donc di si dooli sant Yàlla rek, comme ni ñu koy waxee.
C'était Krépin Diatta, le champion des cœurs, meilleur latéral droit de cette CAN. Tàccu leen waay.
Merci beaucoup.
Ñun yaay meilleur latéral droit au CAN bi, champion du cœur. Félicitations et bonne continuation. Jaa ngeen jëf.